Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Ginnaaw dellu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu defal tawfiq ak najaax ci mbooleem lus di sonne ngir dabe ci ngërëmu Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali te defal ñu sutura. Ba tey ñu ngi ànd ak Promenade des élus ngir tomb yi ñuy waxtaane ngir lu développer sentiment nit jëmale ko ci Yàlla. Loolu rek mooy sabab bi. Yal na Yàlla fulal ñu jéego yi te yaatalal ñu ko bañ jariñoo ko ñun ñépp ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bu ko defee, tey ñu war a waxtaane xëy na loo xam ne nit da koy fàtte ci dundam, te it xéewal la goo xam ne maanaam xéewal ëpp ko doole, waaye xëy na sew gi mu xaw a sew tuuti mooy tax nit di koy fàtte léeg-léeg, te it njariñ ëpp ko. Mu di le vent. Vent, xëy na léeg-léeg mu tudd vent, léeg-léeg mu tudd air, waaye fi muy tuddee air ak fi muy tuddee vent ak fi muy tuddee poussière yépp dafa am njariñ bu ci suñ Boroom subhanahu wa taala namm ci biir. Ndax lu la waay man di wax nag, nit ci jëmmi boppam munta dund te du wut dafa ànd ak lu ñoo wax vent, muy ar riix, ngelaw. Ngelaw xëy na day xéewal gu làqatu ci xëy na ñi seetluwul, ba tax na duñ koy bàyyi xel, waaye mat naa waxtaane nag, mat naa waxtaane, ndax comme ma farratna fil kitaabi min shay, polyvalence su lépp rek suñ Boroom dajale na ko ci téere bi subhanahu, téere bi Yàlla bi subhanahu wa taala. Te lenn loo ci jëfandikoo, loo ci gis rek, boo ko bàyyee xel mu am njëriñ ba faaw. Beneen bi ci njëkk rek ci maanaam xéewal gii nu am ba depuis xëy na mois bi tàmbali ba léegi ci promenade bi, kàddu yi ñuy wax muy génn di jóge ci suñu cordon vocal. Xéewal bi ci njëkk mooy bu fekkul woon du vent, du ngelaw, du air, li ñuy wax du prendre lieu, du génn, du propagé wu te du dem. Loolu lu mat a taxawlu la. Moo tax wali Suleymaan riixa, wali Suleymaan riix guduwuha shahrun wa rawaxuha shahr. Maanaam wàllu ngelaw li ci concerné nit, balaa ñuy ñëw sax ci système aéronautique wala système d'aviation bi nga xamee ni si c'est bien introduit par le prophète Salomon ci ay base yu leer nañ yoo xam ne dinañ ko citer léegi balaa ñoo wàcce kàddu gi. Nit ki lim ci am ci wàllu njariñ, ndax nit munta wax benn wax mu génn lu dul dafa jaar ci ay cordon vocal am. Foofu muy jaar mu am ay tunnel, ay xanawaat yoo xam ne dafa am ay son yu muy génne. Xam naa ñiy jàngale wàllu musique ñoom dinañ xam bu baax a baax a baax waxin wi, ndax it air boobu muy def, canal yooyu muy jaar ci canaux yooyu noonu, dafay am ngelaw boo xamee ni si nii mooy booster wax ji mu mën a génn. Bu ko defee mu ñëw am son. Dafay lié aussi ak ñiy jàngale tajwid, Na science boobu di jàngale naka la ñuy jàngee Alquranul Karim wa kayfiyatu maxaariji xurufi alquranil karim. Dañ lay jàngal kalimaat yépp, son yépp, sawtiyaat yi, maanaam linguistique, maanaam vocaux yépp fan lay génne. Moo tax ñu tuddee ko as sawt, as sawt. Li ñu tuddee ko sawaamit, li ñu tuddee ko sawaait. Waaye benn bu ci nekk da ngay gis ni am na ci côté bu muy génnee, li ko dale ci sa, maanaa ci sa gorge wala ci sa cou bi ba keroog muy egg ci kaw ci sa bakkan, yépp dafa am foo xamee ne si ni sawtiyaat yi ngay génne foofu lay génne. Mais bu génnee à l'aide du vent, ci la mën a amee maanaa di dem ci ki koy wax, ki ngay waxal mu koy dégg. Foo mën di nekk rek, am na benn substance bu fa nekk boo xam ne mooy propager sa ay wax, moo koy fexe yeggale fi mu jëm. Googu xéewal, rëy gi mu rëy ak nit ñàkk gi mu ci ñàkkee bàyyi xel, kooku catastrophe la. Nga njëkkee ko nag ci njàngum Alquranul Karim. Suñ boroom wax ci Alquran, doon wax ci ñi nga xamee ni si nii ñooy dem ci kër gu mujj ga, kër gu raglu ga. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal ñépp. Daldi ni lahum fiha zafirun wa shahiq, zafir wa shahiq, zafir wa shahiq. Loolu mooy inspiration, maanaam mooy inspiré ak maanaam aspiré, aspiration ak inspiration. Maanaam inspiré mooy bi ngay dugal, aspiré mooy bi ngay génne. Maanaam nga xam ne gis nga ñaari baat yi ci doy waaruk Alquran ak ci léeg-léeg bu jàngalee mbir ni mu koy schématiser. Gis nga boo seetloo, boo waxee zafir, il faut nga inspiré waale zafir, maanaam il faut nga aspiré waale zafir. Boo waxee shahiq, il faut nga mel ni ku inspiré waale. Loolu ci ijaazul Quran la bokk. Baat bi day mel ni boo ko waxee yaa ngi def benn ak action bi, beneen bi nga def ko def benn action bi. Zafir wa shahiq, zafir wa shahiq. Loolu di dimbali nit ki ci mu am ngelaw boo xam ne moom lay dugal ngir mu accompagner sawa, maanaa vocaux yi muy génne. Beneen bi di dimbali nit ki ngir mu mën a génne ay vocaux yoo xamee ne si nii dina mën a tas ci nit ki ba mu dégg ko ci noppam, jaar ci ay champs magnétique. Yooyu yëpp ngelaw di ci participer, participation bu amul moroom, bu non négligeable. Moo tax Yàlla ni wali Suleymaan riixa, Yàlla tàggatal na Suleymaan ngelaw. Ni mu ko ko tàggatale, noonu la ñu ko tàggatale. Xëy na nga ñëw ni amoon na tapis magique, lu tax amuñu tapis magique? Aha kay, am nga avion di avion, tapis magique benn la. Mën na am sax, xëy na avion mën naa ëpp confort. Waaye pour wax la ni la Yàlla dafay jaar na ci ñu bari ci yonent yi, defal ñu ci xéewal loo xam ne ñun dañuy jàpp ni ba tey amuñu ko, te am nañ ko, macha Allah. Maana ñaata aéroport ñoo nekk ci monde bi? Ñaata piste ñoo nekk ci monde bi? Système aéronautique bi, maanaam avancement bi ci nekk, kenn xamul nu mu toll. Kon kay nit, wax dëgg Yàlla, soxlaatul di naaw ci jaww ji nag. Soxlaatul di naaw ci jaww ji, maanaa naan damay naaw dem def tayul ard ak yooyu ñuy wax, terme yooyu ñuy fo boo tay ard foo jëm, wax dëgg Yàlla, ndax it jërëtu ko di. Comme Yàlla jël na baatin boobu fexe ba concrétiser ko, wax demal dugg ci avion yi nga dem.
Loolu mooy leeral ni suñu Boroom subhanahu wa taala lépp lu mu wax ci Alquranul Karim ba tey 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 mi ngi am, waaye doo ja yow da ngay jàpp ni façon ba mu doon amee la war a amee, te pourtant façon yi benn la, façon yi benn la ba léegi. Yàlla du def leneen, mais mën naa defee neneen. Sama mbokku daara bu baax noonu lay waxee: Yàlla du def leneen, mën naa bañ a def leneen, waaye mën naa defee neneen. Ndax boo nekkee fii di coow naan Seydina Souleymane amoon na tapis magique, yow yaa ngi am avion, foo bëgg a dem dem. Loolu kay moo raw tapis magique. Bu la neexee sax nga jël business class, waaw, jël sa une petite chambre boo xamee ni si li nga ci mën a naan sa café, naan sa kii, lire sa livre, dem tukki, dem ñëwaat. Waaw, mu nga kon suñ Boroom introduire ci Souleymane le système aviation ou aéronautique boo xam ne mi ngi ko introduire ci jëmmi Sayyiduna Souleymane ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, par l'ordre du Seigneur. Dal ni awalam yaraw ila tayri, xanaa gisoo picc, musaxaratin fi jawwi sama, musaxaratin fi jawwi sama, muy avion. Awalam yaraw ila tayri fawqahum saffatin, waxoon nañ la bu yàgg ni la picc yi bu ñuy dem dañuy sàppe. Waaw, sàppe googu ñuy sàppe, ndax force la ñu sàppe? Ah kay, ndax ci yoon la ñuy jaar, dañoo am itinéraire, am fu ñuy jaar. Ñu dem ba jamono découvrir ni nekk asamaan am na ay yoon yoo xamee ni si nii ci la avion yi jaar. Loolu tardement la ci ñun, ndax wa samaa'i zaatil buruj yi ñëwoon na bu yàgg. Kon picc yi sàppe gi ñuy sàppe dañoo am yoon wu ñuy jaar, ndax nit fu muy jaar Yàllaa ko fay jaarale, mbindati yéet fu ñuy jaar Yàllaa mooy fay jaarale, ndax fu amul yoon kenn du fa jaar, fu am yoon kese la ñuy jaar nag. Kon ci picc moomu suñ Boroom tàggat ci la jàngalee nit naka la avion di décoller, fan la war a jaar, zone de turbulence nan la ko war a moytoo. Yooyu yépp jàngale na ko ci Alxuraanul Karim ci façon bu leer naññi, nit war koo xam, jëfandikoo ko. Awalam yaraw ila tayri fawqahum safatin wa yaqbid maa yumsikuhunna illa arrahman. Fii mu ni fii jawwi sama maa yumsikuhunna illa arrahman. Yàlla moo leen di téye ci miséricorde am, maanaam ci yërmandeem. Moo tax nga gis ni lenn lu ci nekk di ci gëstu, di ci xóotal baax na, ndax dina la jariñ nga mën a jot dëgg dëggi dëgg dëggi xaqiqa bi. Bu ko defee Suleymaan mi nga xam ne ci moom lañu jaare ba lépp luy naaw ci jawwu, lépp luy nangam nangam, la ko waykat ba waxe woon, lépp luy daw ci suuf wala luy naaw ci jaww, Suleymaan la roy ci nguur. Gis nga ba tey nga xool ni ngelaw wala muy vent ba ci oto yi daw ci kaw suuf, sareet yeeg moto yeeg lépp, di nga jënd pétrole teg wala essence ci oto bu essence di daw wala pétrole, loo mën di jënd, borom avion bi dina jënd kérosène, dina jënd lu mën di jënd, waaye oto boo ci gis muy daw, moto boo ci gis muy daw, bu manqué air dootul daw. Ba ci sa jëmm ji yow, dox gi ngay dox ci kaw suuf, boo manqué air doo dox, boo manqué ngelaw doo dox. Ndax participation bu am solo bi muy participer ci sa ay démarche. Léeg-léeg nga dugg ci oto ba yàgg mu dem ba ci vulgarisateur bi taxaw, ah borom kii may ma air, te kat noonu lañ ko ñàkkale fay de, ay 100 francs lañ koy fayee, nangam nangam, te bu dul moom doo dem de. Da ngay gis ni maanaam day nekk xéewal gu sew goo xam ne doo ci bàyyi xel, te fekk na mën na laa yàggal, mën na laa yàggal de. Ndax oto boo dugg dem ba ci biir autoroute bi, wala nga dem ba ci yoon àll mu crevé, ñu ni ah dafa manqué air, bu air ñëwul doo dem de. Te pourtant jamono boobu yaa ngi taxaw ci air, waaye mënoo jël air bi def ci oto. Dina panne air bu jeex ci pneu, nga taxaw fi nga taxaw, yaa ngi gis air, yaa ngi dund ci air, mën a maanaam jëfandikoo air, waaye doo mën a jël air def ci. Te air lan air lu mu doon?
Doo ko gis, doo ko gis, doo ko dégg, te yaa ngi koy jëfandikoo. Loolu mooy tax mu nëbbu ci bëtu nit ki ba du ci bàyyi xel nag. Kon wali Suleymaan arriiha xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahr. Ba ci médecine, ñuy jàng wàllu, yaakaar naa pneumologie, ci wàllu feebaru poumon, ñoom xam nañ lan mooy njëriñu ngelaw ak air, ndax dina mën naa lor nit ki ci bu jëlee benn genre pollution. Asthmatique yi dinañ ci xam dara. Pollution mën na leen a indil problème boo xam ne même bu ñu sëqatee, da ngay gis ne seen dënn bi ni muy riire, ndax dañoo jël pollution boo xam ne waruñu ko woon a jël, parce que amuñu air pur bi, dañoo jël air bu ñu polluer. Mooy tax maanaam secteur bu spécifique la bu ñuy jàng, nga xam ne lépp ci wàllu maanaam air ak nit ki naka la ko war a jëfandikoo, ci la ñuy jàngalee. Moo tax lenn Yàlla ëpp naa xeeb. Boo ko xeebee, am na ci koo xam moom la spécialisé wu, dundam gépp moom lay jàng te jeexalu ko. Kon bu nu seetloo ñaanuk Seydina Suleymaan gi, نقطة مهمة في هذا الموضوع، c'est un point essentiel ci thème bi, نقطة مهمة مهمة جدا. Seydina Suleymaan dafa ne: rabbi hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka anta alwahhab. Rabbi hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka anta alwahhab. Yow suñu borom, Yàlla nag ma may nguur goo xam ne du jeex, maanaam kenn du ko amaat sama ginnaaw. Ma ni waaw, est-ce que Suleymaan moo ko ñaan wala dañ koo déggul? Ñun dañoo déggul ñaan gi. Ci bu njëkk damaa jàppoon ni Suleymaan warut a ñaan lii, wax dëgg Yàlla waru koo ñaan, ndax dafa am lu ma ci xawoon a seetlu ni ah, Seydina Suleymaan ak fi mu toll moom nag, wax dëgg Yàlla warut a jël xéewal gépp rek ni mu ne yam ci moom. Waaye da ngay dem ba comprendre ni Seydina Suleymaan deful séparation entre moom ak mbindeefi Yàlla yi, amu ci kenn kum nawloo wut, ñépp la nawloo. Moo tax mu ni may ma nguur goo xamee ni si nii kenn sama ginnaaw du ko amaat, parce que boobu jël na ñépp boot leen ci kàttanu Yàlla, nga xam ni ñépp la def ni boppam, nga xam ne kon ginnaawam kenn nekkaatu fa. Moo tax Yàlla mën ñoo may avion muy tapis magique am, mu mën ñoo may téléphone, mën ñoo may appareil, mën ñoo may tout ce qui est technologie, mu représenté nam daan def di dégg te du amul woon téléphone. Bon, téléphone magique la yoroon xëy na. Loo waxee fële ci àll ba, wa ullimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay inna hada la fadlu mubin. Foo mën di toll wax, Seydina Souleymane percevoir ko, diglu ko, jox la sa réponse. Ça a été abstrait, mais il est devenu concret. Kon Seydina Souleymane bu jàpp mukk ni daa égoïste, déedéet. Mën ngaa lire verset bi jàpp ni l'égoïsme mi ngi ci xaw a feeñ tuuti, waaye mukk ci àdduna. Moo tax kathir min al mufakkirin, beaucoup des penseurs def nañ ay lapsus ci wax jooju noonu, ndax ku mel ni Seydina Souleymane xuwida fi bahri nubuwa fa shariba minha xatta ruwi, idan la yaliqu li makanatihi an yakuna lahu ananiya ala ayati xaal. Ku ñu muyee maanaam dans la mer de la prophétie, am na loo xamee ni si dootoo ko def, dootoo gis ananiyatu, égoïsme ci yow. Bu boobaa rek day mel ni li la suñu Boroom subhanahu wa taala doon doye matoo ko. Ginnaaw ko ñaanee ba pare nag, fa saxarnaa lahu riix tajri bi amrihi ruxaan xaysu asaaba, muy dox ci yërmandeem, ci yërmande Yàlla, ci ndigalu Sayyidina Suleymaan, par ses ordres, muy doxal reex nu mu ko neexee, parce que dafa nanguloon Yàlla ba Yàlla dimbalee ko ko. Waaw, waaye Yàlla ci kàttanam, lépp lu mu def muy njariñ, yow yaay am discipline rekk mu nekk njariñ ci yow.
Mën na nekk pour yow, mais mën na nekk contre yow. Ndax am na ay giir yoo xam ne, ay xeet yoo xam ne ba ñu yaree di ko génnuk topp kàccoore bew, Yàlla lii ñuy wax riix, ngelaw, moom la soppi ci beneen anam, def ko mu nekk ar riixul laaqix, riix boo xam ne xëy na dafa am lu ñu ingéré ci biir, lu ñu pénétré ci biir ngelaw li, mu làq leneen nag, am ay bombe atomique yu ca nekk. Maanaam même ngelaw li moo lay jariñ ci sa wàllu jëflante, maanaam ci sa wàllu bopp, ci maanaam ci sa wàllu maanaam appareil vocal yi ak yu demee noonu, moo lay jariñ ci sa wàllu dem ak sa dikk, sa wàllu say avion bi ngay yéeg, oto bi ngay dem, moto bi ngay demee, maanaam suuful yi ngay def. Waaye boo yaroo yar, maanaam boo yaree di ko ba xamoo ko, suñ boroom nag def ko neneen mu nekk poussière, lor la ba faaw. Moo tax gis nga bi nga xamee ni waa kër Seydina Aat, astaghfirullah, astaghfirullah, waa kër, maanaam waa kër Seydina Huud, xawma Aat, yaree di ko nañ, Yàlla ni leen baax na, wa arsalna riyaha lawaaqixa fa anzalna min alsamaai maan fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bi xaazinin. Waaw, ñu yebal ar riixu laaqix, astaghfirullah, foofu sax ci la pluie lay dox, maanaam ba ci taw bi ñu ñuy tawal, da ngay gis ni ngelaw mooy def première démarche bi. Ndox mu ñëw, ngelaw mooy def première démarche bi pour tasaare nuages yi fenn fu ci nekk. Bu fa ndox waree am, bu fa niir waree dem, niir dem fa. Bu ko defee Yàlla taw dajaleel ñépp. Loolu ngelaw moo koy def. Ba tey mi ngi ci partie bu positif bi, li fekk nit a ngi positif ci ay propos. Bu ko defee nit ki nag bu demee ba wëlbatiku am ingratitude ci kanamu suñu borom subhanahu wa taala, ñu ni ko comme kat yow da ngaa xawe amee ingratitude ci xéewal gi ma la defal te xamuloo ko, ba yaa ngi ma ci mooy mun la fa ama thamudu fa uhliku bi taaxiya wa amma aad fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya. Comme dangaa jékki-jékki bew, ngelaw leet mën naa bew comme yow, te bu bewee comme yow contre yow, bu boobaa dara du ko jar, ndax jox naa ko doole joo xamee ni si ni bu la songee daaneel la. Fa amma thamudu fa uhliku bi taaxiya wa amma aad fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya saxaraha alayhim sab'a layaal wa thamaniyata ayaamin xusuman fa tara alqawma fiha sar'a ka annahum ajazu naxlin xaawiya moo fa hal tara lahum min baqiya. Yaa yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax gis nga kenn ku des? Ñëpp la anéantir, ñëpp lañ anéantir, ñëpp. Te loolu ci moyenu ngelaw rek la ko suñ borom jaarale. Ngelaw li nga xamee ni dafa nekkoon ci say disposition dem na ba nekk contre yow, wal iyaadu billahi taala. Waaw, mi ngi noonu. Kon nit na fexe ba bu mu polluer le vent, ngelaw bu ko nit polluer. Waaw, ndax mi ngi ci suñu disposition di ñu jariñ. Gis nga waxtu woo fexee dans ce cas nga jéem koo polluer, maanaam man suuf si mën naa venger wu contre yow, parce que suuf wala boog ngelaw partie la, une partie intégrante la ci suuf. Te suuf nag, wax dëgg Yàlla, ji nañu teraanga joo xamee ni si ni waruñoo laal lennam di ko sonal ci lenn. Kon day mel ni du mbaadoo lay tudd. Maa ngi jégglu ci kàddu gi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa ni liñ ci bëggoon a leeral bari na, waaye xatu waxtu wi ak jamono dañuy yemandi foofu rek ba yeneen jamono. Qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuxi ilayya rabbi innahu samiun qarib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.